Ak forte délégation bi nga xam ne yaa ngi ko ànd ak moom. Gannaaw bu ñu la félicité nag ci réussite meeting bu mag bi démb, monsieur le honorable député Cheikh Thioro Mbacké, félicitations. Meetingu démb bi, ça a été une grande réussite, ñëpp a kontaan.
Ñëpp xam ne man kat am naa géwél boo xam ne mot na ma géwél te doy na ma géwél. Ala suma gars yi, dama bëgg ngeen ñëw xoolal may leen ma tuuti géwél ñu ñëw. Ma nuyoo tuuti rek, ma nuyoo tuuti rek mu ñëw. Abdou Salam, ñëwal ma fii kenn rek, kenn rek la ñëw fii ñu nuyoo ba pare léegi ñu war a continuer.
Ñaa borom courant bi wax tàccu leen ma loolu. Mansour Niang, dañu ne ñun xamuñu benn politique see. Mansour Niang, yow la ñu xam. Commune bu Touba Mboul yow la ñu xam. Gisuñu kenn ku dul yow. Dañu dama leen ne yéen mbokk yi, am bukki yom na waaye buy xalama jafe. Dañu am bukki boo xam ne day xalam, muy Mansour Niang. Sëñ Cheikh Thioro, jël si nga góor ci biir góor ñi, jël si nga góor ci biir góor ñi de. Te boo gisee bésam bi nga xam ne góor nga jël si biir góor ñi. Wallahi billahi, li ma lay giñal mooy bu dee kuy liggéey dong ngeen di wer, kuy liggéey a ngi liggéey a ngi nii, alkamare kuy liggéey a ngi nii, parce que gis nañu Mansour Niang, mën nañu ne suñu commune bi moo gën a néew doole ci commune bi nga xam ne moo nekk département Mbacké. Commune boo xam ne amul benn recette, te li ma leer mooy commune boo xam ne amul dara loo xam ne lu dul jóge ci état moom rek moo fiy dugg. Amuñu juuti, amuñu pataan, amuñu dara. Mais xam leen nag ne Mansour jàmbaar la, yendalul fanaanal pour lu avancé commune Touba Mboul. Ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci kaw Mansour ñoo xam li Mansour mon. Damaa toog ak benn kilifa, wallahi al achim laa wax boobu dem te Yàlla Bun Abdoulaye a ngi dund. Mu ne ma damay waxtaan ak Bun Abdoulaye ba mu yàgg, ma ne ko est-ce que yéen a ngi bàyyi ngóor si nekk Touba Mboul xel? Nit de yor na 30 at commune, mais li ma gis mu réagir ci ndox mosuma gis maire bi koy réagir. Loolu rek dafa doy. Kon Mansour, yow la ñu am, yow la ñu xam, seetuñu keneen, yow la ñu seet. Foo jëm foofu la ñu jëm, ñun waa population bu Touba Mboul. Incha Allah ca bés ba man pàcceem ah kenn mësu koo gagné ku dul man dinaa ko gagné waat incha Allah. Jara ngeen jëf, jara ngeen jëf, jara ngeen jëf.
Voilà, jërëjëf monsieur la forte délégation bi nga xam ne moo ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké danañ ci ñëw léegi. Ñu jox nag Soxna Juma Diouf, Soxna Juma Diouf, ñu jox ko kàddu gi ba mu ngeen tàcc ko baax a baax a baax. Madame la maire ngoogu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg te weer.
Amiin.
Di sëñ Cheikh Thioro Mbacké, maa ngi lay dalal jàmm ak ñi nga àndal. Nun nag sama wax moom du bari. Nun moom Mansoor la ñu am tey, moom la ñu am suba, moom la ñu am ëllëg. Fu mu ñu jëmale rek foofu lañ jëm, fu mu jëm foofu lañ jëm. Mansoor nit ku am jom, nit ku am yar.
Nga xam ne moom li Kori Ndiaye wax rek, amul doole, waaye moom lu bari mu ngi koy def di ko jéem ngir rek bëgg a teral commune Mbul. Bon nag Mansoor daal la ñu am, wax gi lu muy gudd ak lu muy gàtt, fu Mansoor jëm daal foofu lañ jëm, foofu rek lañ jëm. Sama wax moom du ci bari, loolu rek laa ciy wax.
Ci nuyoo bi borom dëkk bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi lool te mu ànd ak wér. Ginnaaw loolu ñoo ngi dalal sunu gan yu mag yi nga xamante ni nii tey dañ fee ñëw ci cadre politique. Ma leen di xamal ni am nañ tey ay gan yu mag, di jiital ci nuyoo bi honorable député Cheikh Thioro Mbacké, waaye di ci teg honorable député Fatma Mbodj, waaye di nuyu directeur de cabinet Serigne Koso Sène. Bu ma yemee foofu rek lim naa délégation bi yépp, ndax kat ñii ma leen limal kenn ku ne ci ñoom am na lu ma séq ak yow lu jiitu may politique. Ba tax na dama ànd ak mbégte dalal leen fii nga xamante ni mooy sama dëkk te mooy Touba Mboul. Ba tax na yéen waa Touba Mboul, maa ngi leen di wax ni bëgg naa sama gan yi ngeen dalal leen bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu ñoo ngi yëkkati kàddu gi ci coordination Pastef Touba Mboul te ànd ak liggéey bi sunu coordonnateur muy Korom ak Faye. Ma bëgg ngeen tàcc ko moom itam bu baax a baax a baax.
Amadou Lo, Amadou Lo, Amadou Lo. Ah, honorable député Amadou Lo dugg si na, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Honorable député Amadou Lo ñëw na. Ngoné Diop, dalal jàmm fii ci Touba Mboul. Waaw, mu ngi noonu. Ñu wutal délégation bi ñu toog.
Cheikh Thioro Mbacké, mbooloo mii nga gis fii du mbooloo Mori, du mbooloo Mansour, du mbooloo Faye, waaye njabootu Ousmane Sonko lañ. Ñi fi nekk ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg. Ñi fi nekk ñëpp Ousmane Sonko la ñuy safoo. Ba tax na mbooloo mi ñoo ngi la koy jébbal di la seedeel nag sëriñ bi, ñun dañoo am mbégte ci Pastef, ndax Pastef dafa def loo xamante ni nii musuñu koo gis ci département bi. Mooy bu njëkk bu ñu daan tànn ay député, dañ daan tànn ay député rek sa département ba Mbacké, wala ñu tànn ay député sa Touba, bàyyi commune yu mel ni Touba Mboul ak Sadio. Ba tax na listu Pastef bu département bi ñun waa Mboul dañ cee gis suñu bopp. Lu tax ñu gis suñu bopp mooy gannaaw ba ngeen tànnee ay candidat Touba, tànn ay candidat ci Mbacké, da ngeen a wëlbatiku tànn benn candidat boo xamante ni nii mooy représenté dëkk yu mel ni Touba Mboul te mooy le maire de Sadio. Loolu nag ma lay seedeel ni ñun waa Pastef Touba Mboul d'accord nañ si, ànd nañ si te ànd nañ si ak mbégte, ndax amul benn parti bu mu sa def loolu. Donc waa Touba Mboul ñu ngi bëgg si président Ousmane Sonko, waaye ñu ngi bëgg si liste bii nga xamante ni moom ngeen leen présenté. Ba tax na ñun waa Touba Mboul liste bii nga xamante ni moom nga ñu présenté, bu soobee yàlla dañ leen yóbbu assemblée, waaye dañ leen defal 100% fii si commune Touba Mboul. Leneen li nga xamante ni nii bëggoon naa ko see dolli mooy mënumaa yëkkati kàddu fii honorable député yu mag yi nekk fii te mënumaa wax jafe-jafe Touba Mboul. Touba Mboul benn commune la si département Mbacké, waaye bokk na si commune yi ëpp ay jafe-jafe. Mooy commune bi nga xamante ni nii daa amul tali. Benn tali moo fi am, mooy tali bi jóge Tiib ñëw Touba Mboul. Te waa Touba Mboul bëgg nañ tali boobu dem ba àgg Gossas, ndax tali boobu dina bokk si li nga xamante ni mooy développer commune bi. Waaye si commune bii rek la ñuy gis ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw di dox 5 kilomètres di jàngi, waaye di dox 5 kilomètres di ñibbisi, te yaakaar naa loolu war na fee jóge. Commune bii rek la ñuy gis dëkk boo xam ne dëkku lëmb la te amul ndox, waaye commune bii la ñuy gis dëkk boo xamante ni amul courant, waaye commune bii la ñuy gis commune boo xamante ni kenn boolewu leen si lu jëm si formation professionnelle. Ndax dëkk bii dëkku cosaan la, waaye dëkk bii dëkku jàng la, waaye dëkk bii dëkku daara la.
Lii ma lay limal nag, xam naa ni sax ku ma xam-xam ni ku maîtriser naa projet bi bu baax a baax a baax. Xam naa ni Ousmane Sonko bokk na si li nga xamante ne ay yéeneem la, waaye yéen waa Touba Mboul, man mi di seen doom, du ma nangu mukk député yi nga xamante ni ñoo ñu war a représenté fële sa Assemblée nationale toog fii te du ma wax seen ay jafe-jafe. Ndax Cheikh Thioro mii toog ak honorable député Soxna Fatma Mbodj, 2 at yi ñu am assemblée, ñun dañ cee gis suñu bopp, ndax nekk luñ fa woon seen bopp, waaye département bi lañ fa nekkaloon. Kenn ku ne gis na daan na gis Cheikh Thioro bu daan wax bay waxal waa Sadio, te jamono joojo waa Touba ñi ngi woon am ay jafe-jafe yu mag a mag a mag. Loolu li muy wane rek, ñoom département bi moo leen yëkkati, waaye jafe-jafe département bi moo leen yëkkati. Ba tax na waa Touba Mboul ñu ngi dalal seen xel si loolu bu baax a baax a baax. Leneen li ma si teg mooy li nga xamante ni moo war a jotaay bi, te mooy monsieur le maire Mansour Niang, mooy nit ku baax koo xamante ni yàgg nañ seq kóllëre. Moo bëgg ngeen daj ko bu baax a baax si li nga xamante ni moom la def. Li nga xamante ni moom la def dafa nekk lu ama am solo. Li tax mu am solo mooy gannaaw ba mu xamee ni Pastef mooy parti bi gën, ginnaaw ba mu xamee ni Pastef mooy parti bi nga xamante ni nii moom la war a àndal, waaye Pastef mooy parti bi nga xamante ni mooy jëmale Sénégal kanam, mu bàyyi lam jàppoon ñëw ànd ak ñun. Loolu nag mbégte la. Ba tax na honorable député Ahmadou Lo, yow mi nga xam ne yaay coordonnateur Pastef bu département Mbacké, ak honorable député Cheikh Thioro Mbacké, yow mi nga xam ne yaay tête de liste, ñun coordination Pastef bu Touba Mboul ñoo ngi leen di xamal ni pare nañ pour ànd ak moom liggéey si jàmm, si dal, waaye lépp ngi njariñu Touba Mboul. Ndax njariñu Mansour mënta ëpp njariñu Touba Mboul, njariñu Korom ak Fay mënta ëpp njariñu Touba Mboul. Ba tax na ñun Touba Mboul la ñu bëgg, Touba Mboul moo ñu ñor. Donc honorable, ñu ngi lay wax ni dinañ ànd ak Mansour liggéey ak moom si jàmm, waaye lépp si njariñu Touba Mboul. Li may tëjee rek, comme ni ma ko daan defee si campagne bi, mooy saa bu ñu taxawee di wax, damay bëgg di leen fàttali ni ñuy voté, ndax lu ama am solo la. Ba tax nag élection yi, bulletin yi dafa bari lool. Boo leen demee si bureau yi, na ngeen jël seen temps xool bu baax a baax a baax carte Pastef bi. Mooy carte bi nga xamante ni nii si wetu càmmoñ gi am na lu xonq li ñu wërale bopp segg bi, waaye si wetu ndeyjoor gi am na photo Ousmane Sonko. Ba tax na yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg Ousmane Sonko, waaye yéen ñi nga xam ne ngeen a bëgg Mansour, waaye yéen ñi bëgg Korom ak Faye, waaye yéen ñi nga xam ne samay mbokk ngeen, bu leen fàtte loolu. Na ngeen ko jël lem ko, waaye na ngeen ko def si enveloppe bi, waaye bu leen ko collé. Loolu ku ko def di nga yóbbu suñu député yi Assemblée nationale, waaye di nga delloo njukkal bu baax président Ousmane Sonko. Donc foofu la ñuy daanelee kàddu gi, ndax ñi war a jël kàddu dafa bari. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am kontaante bu baax a baax a baax.
Terrain. Asalaamaaleykum waa Touba Mboul, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi muy Serigne Mountakha Mbacké, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, mu nekk bi ci kanam, di ci teg ñi nga xam ne ñoo ko nekkal ci dëkk bi, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan, di ziar Serigne Ismaïla Diouf Nourou Laye, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di nuyu suñu invité yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, muy tête de liste départementale, di nuyu aussi le coordonnateur départemental Amadou Lo, muy aussi honorable député bokk ci liste départementale bi, di nuyu aussi Fatma Mbodj, mu bokk ci liste départementale bi, nuyu délégation bi nga xam ne ñoom lañ àndal, di nuyu monsieur le maire de Touba Mboul, ndax nag man dama fii teewe ci ñaari casquette, ndax moom daa organiser un meeting de ralliement, invité ma fi, mais aussi ñun dañoo am meeting war a accueillir caravane départementale bi. Donc waa Touba Mboul nañ ko xamee noonu. Tey lañ programmé woon Touba Mboul ak Kër Madiop Séeréer, war a jógee Kër Madiop Séeréer Ñëw Touba Mboul comme avec la caravane départementale. Donc am ay empêchement yoo xam ne ñoo xewoon Mbacké, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Di ci profito di leen jaale patriote boobu nga xam ne ñàkk na bakkanam ci campagne bi Mortal. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko ajana, jégal ko ay bakkaaram te sarax bi yàgg seen loxo. Empêchement boobu moo taxoon depuis lors mën ñoo organiser rencontre bi, te loolu moo waral ñu def ko tey. Di nuyu waa Touba Mboul yëpp, di ci jiital les patriotes. Da ngeen may nag les patriotes de Touba Mboul, dama bëgg ngeen yëngu ndax bés bi seen bés la. Lan moo nekkoon seen objectif yéen bés bi? Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Bés bi daa bokk ci victoire yi nga xam ne Pastef Touba Mboul de ko enregistré. Ndax nag suñu objectif moo nekkoon bi ñuy nekk fii coordinateur mooy le projet de Pastef egg ci coin yi yëpp ak les recoins de la commune de Touba Mboul. Tey loolu lañ am. Donc maa ngi rendre un hommage mérité à Pastef Touba Mboul, ndax nag yombutoon, da ngeen a xeex ba egsi fi ngeen egsi. Buñ demee ba ay nit di ñu jàppale ci projet bii, am na fu ngeen jaar, da ngeen a xeex ba egsi fii. Te loolu bi ngeen koy def, defu leen ko ngir seen intérêt personnel, da ngeen ko def ngir commune bi, def ko ngir Sénégal. C'est ça le patriotisme. Donc gàcci ngalaama Pastef Touba Mboul, atteindre ngeen seen objectif numéro 1 moo nekk commune Touba Mboul, ñëpp nekk ay patriotes ñëw Pastef, te loolu atteindre ngeen ko. Donc maa ngi leen di remercier, di leen wax ngeen continuer, incha Allah fi ngeen jëm di ngeen fa egg ci kattanu Yàlla. Di continuer nuyoo bi. Waaw, merci beaucoup. Donc buñ continuer parole bi, liñ fi dajale fii nag, comme ni ma ko waxee léegi, dama ci ñëw ak ñaari casquette, mooy li nga xam ne mooy meeting ralliement bi, mais aussi suñu meeting avec la caravane départementale. Concernant meeting de ralliement bi nga xam ne monsieur le maire moo ma ci invité, maa ngi koy remercier de passage, ndax nag moom bu nee day ñëw jàpp ci liggéey bi, yaakaar naa ñun lay jàppale, ndax buñ gañee la commune, gagné woon nañ ko sax élection présidentielle, donc dañuy gën a labli rek. Donc buñ ko gagné avec une victoire de 90% ou bien à 100%, dañuy am une majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Projet bi nga xam ne depuis des années ñu ngi koy xeex mu mën a réaliser wu Sénégal développé. Donc monsieur le maire, ñu ngi lay remercier. Donc man nag damay ne du une question de transhumance, ndax dama gëm ne Pastef du am transhumance incha Allah. Misaal bi ma leen ci jox exemple la, par exemple murit yi nga xam ne ñoo nekk Touba Mboul, buñ doon construire bi nga xam ne mooy benn mosquée, chrétiens yi jóge fële ñëw di indi ay briques, di indi ndox, di ñu jàppale, kenn du leen ne bu leen indi, mais dinañ ñëw jàppale ñu bu ñu construire suñu jumaay ba pare. Mais est-ce que ñoom dinañ ci julli? Duñ ci julli. Kon leer na. Donc ñu ngi lay remercier, yaa ngi ñuy jàppale. Nañ indi ndox, indi ay briques, indi ciment, indi lépp, mais jumaa ji bu eggee incha Allah duñ ci julli. Merci beaucoup. Donc loolu laa indi pour misaal. Muy yoon bi jaar Kamadou, wax naa ko pour que vraiment El Malick Ndiaye mën koo réaliser, ndax vraiment ñu génn ci coono boobu. Li nga xam ne mooy question agriculture, tool bi nga xam ne mooy toolu si Mountakha te Ibrahima Ndiaye jiite ko, sëñ Cheikh Thioro Mbacké envoyé woon naa la, comment dirais-je, une demande d'appui. Envoyé naa la une demande d'appui boobu waxaguñ sax élection législative, pour que le ministre Mabouba fexe ba vraiment li nga xam ne mooy àll bi nekk fii yëpp ñu mën koo utiliser, ndax jeunes yi nga xam ne ñooy jóge fii di dem fi nga xam ne mooy Waalo di liggéey, buñ ko exploité yaakaar naa kenn dootul jóge fii Di dem Waalo naan da ngay wuti liggéey, te loolu bëgg naa nga dox ci toolu si Mountakha, te ay 15 hectares la, donc war nañ ko mën a exploiter. Vraiment di kontaan ci Pastef Touba Mboul. Maa ngi leen di remercier, xam ne combat bi seen combat la. Gis nga.
Jërëjëf, jërëjëf. Donc ñu ngi nuyu suñu gan ñi, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di ci teg Ahmadou Lo bi mu àndal pratiquement ak délégation bi yëpp. Di nuyu invité yi, mboolem ku ñëw tey wuyu si ci ndaje mi, ñu ngi lay nuyu di la remercier bu baax a baax a baax. Donc li waral ndaje bi, Koroma wax na ko sànq, muy un meeting de ralliement, parce que bi ñu dajeek honorable député Cheikh Thioro Mbacké, waxtaan ak moom, jox ko suñu kàddu, xamal ko ne dinañ ñëw jàppale leen te duñ ci am benn condition bu ñu leen tegal, dinañ engagé wu te duñ am tamit demi mesure pour jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Parce que tamit ku fal président war koo mën a jox majorité, parce que majorité à l'Assemblée moom mooy tax nga mën a liggéey. Donc loolu képp koo xam ne développement Sénégal ñor na la vraiment, nga war tey ki fi nekk nga def tout pour mu am majorité à l'Assemblée, parce que loolu moom mooy tax mu mën a liggéey. Donc kon loolu rek moo nekkoon première kàddu bi, muy wane suñu engagement ci ñëw jàpp ci liggéey bi massivement. Maintenant bu loolu jàllee, liy facilité liggéey bi donc mooy bëgg-bëgg askan bi. Loolu dañ la koy yóbbante, honorable, parce que am na liggéey bu ñu jot a def, waaye ba léegi des na. Koromaak am na yum ci lim sànq lu jëm ci wàllu ndox, électrification rurale ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Par exemple tey boo jëlee électrification rurale, damay jël benn exemple rek. Am na benn village bu ñuy wax fii Noukouel, dañ ko dafa nekk en cours depuis 2018. Depuis 2018, heure boo demee ci base de données bi nga gis ñu ne Noukouel en cours, te Senelec moo ko jël en charge. Ci diggante bi PUDC ñëw na fi pratiquement électrifié plus de quatre villages, mais bi nga xam ne depuis 2018 mi nga en cours ba léegi kenn réalisé gu ko. Donc boobu bëgg nañ nga defal ñu ci ay gëstu ba xam lan moo ko bloqué. Du boobu donc nag moo fi amul courant, parce que bari na village yi fi amul courant, damay bañ a lim. Donc bu boobu jàllee, am na tali buñ fi def boo xam ne jógee Daaru Salaam Typ, mais dafa ñëw ba Touba Mboul mu yam fi. Koromaak tudd na ko sànq. Donc 6 kilomètres rek moo telee mu àgg Gossas, mu rallier tali Gossas boobu tamit bokk na ci doléance bi. Waaye nag daf ci am piste boo xam ne mooy kër Sëñ Ismaïla Diouf Kamadou, yaa ngi ma koy laaj sànq. Dafa am piste bu ñu fay def boo xam ne à deux reprises depuis 2019 Ecotra ñoo ko njëkk a gagné, ñëw ba commencé balayer, tàmbali liggéey bi. Quelque temps après ñu jëlaat seen matériel yëpp dem. Tout récemment ci biir nawet bi nii rek am na beneen entreprise bu ko gañewaat ba commencé woon liggéey bi, pratiquement même pas une semaine ñoom tamit bi ñu déserté, bi ñu jëlee seen bagage dem. Loolu tamit wax dëgg Yàlla bëgg nañ nga taxawal ñu ci bu baax a baax a baax ba réalisation yëpp am. Donc kon jàpp naa ne wax ji du gudd, ñaari kàddu rek la woon, mooy engagement bi ñu jël pour jàppale leen massivement ñu gagné le 17. Beneen bi mooy doléance yi nga xam ne moom moo jëm ci askan bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di jërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaye buñ ko nuyoo, nuyu nañu waa dëkk bi yépp, di leen xamal ni am nañu mbégte tey teew fii ngir ñaan leen ci élection yi ñu jëm ngeen jox seen baat le projet PASTEF, waaye ngeen jox seen baat Ousmane Sonko, ndax jàpp naa ni tey réew mi fi mu toll, ku bëgg lu baax, bëgg liggéeyal Sénégal, da ngay ñëw ànd ak Pastef liggéey. Moo tax Pastef ubbi ay buntam, yaatal ñun ñëpp, ñu yaatal suñu ay dënn, ngir xam nañ ni li ñu bëgg ci réew mi duñ ko ànd ak kenn lu dul doomi réew mi, parce que Sénégal dafa soxla tey doomam yépp ñu taxaw takku ngir xam ni fi réew mi jëm ak fi ñu bëgg réew mi yegg fa, kenn du ko liggéey ku dul doomu Sénégal, rawatina ndaw ñi ak jeunesse bi nga xam ni ñoom ñoo porté ce projet jusqu'ici, ànd ak le président Ousmane Sonko bay Yegsel yegsil ko fii mu yegsi tey. Jarul nag moom tey ñuy xóotal trop di dugg ci projet ak vision, parce que je pense que ni ñi fi ñëw wax ci turu gox bi, wax ci turu dëkk bi, indi doléance su dëkk bi, li ci ëpp wax nañ ko, développé nañ ko. Te jàmbat bi yëpp lenn la, mooy d'un point de vue social dafa am loo xam ni mënta ñàkk te faw nit ñi am ko, muy ak njàppandal ci courant, ci ndox ak ci wàllum éducation ak ci wàllum santé. Te loolu ñun ñi dëkk ci dëkki kaw yi yëpp ak dëkk ci biir réew mi yëpp, benn jafe-jafe boobu la ñu am wala jafe-jafe yooyu la ñu am en commun. Te loolu vision bi ñu am muy référentiel Sénégal 2050 bi nga xam ne c'est un agenda national de développement buy commencé léegi nii war a dem ba 2050, daf ci jukki, maanaam wàll wu nekk daf ci jukki jukki yu am solo ngir wax sénégalais yi fi ñu jëm. Te pour loolu dama leen di ñaan ngeen suivraat le président Ousmane Sonko fi mu jaar yëpp ci campagne bi, ndax ni mu ko expliqué ko noonu lu jafe lay nekk. Mais bu ñu amee jot, ñun ñëpp nañuy toogaat di dégluwaat discours bi pour xam fan la jëmale Sénégal, parce que Sénégal yàgg na am ay intellectuels yu am njàng, yàgg na am ay borom xam-xam. Sénégal yàgg na am ay ressources yu nekk ci géej gi, am ay ressources yu nekk ci suuf si, am ay ressources yoo xamante ni maanaam ñi ngi ci biir réew mi, am aussi ay ressources humaines, parce que ay boromu njàng ñoo mës a nekk ci réew mi. Kon réew mi li ko tardeel nekkul ñàkk koom-koom wala ñàkk ressource. Réew mi li ko tardeel mooy ñàkk ay nit ñu jub. Réew mi li ko tardeel mooy ay nit ñoo xam ne dañ leen fi jiital depuis 1960 ñuy wax ba tey jii 2021 ñu naan am na dëkk yu amul courant Sénégal wala dëkk yu amul ndox. C'est parce que alalu réew mi dañ ko yàgg a kooj di ko def ci seen ay poche. Fi ñu war a def alalu réew mi defuñu ko fa. Tey nag li ñu bëgg mooy comme am nañu ay njiit yu ko mate, ay nit ñu jub, mooy ñu fexe ba accompagner leen, ndax liñ ñu dig ñun xam nañu dinañ ko def. Koo xam ni nee na la liggéey naa ci administration près de 25 ans, mosuma jël alalu askan bi, ku ko mën a miim ñëwal nga miim ko, boobu ba léegi dégguñu kenn. Kooku jub na jub goo xam ni kuy ànd ak moom ci njub ngay ànd ak moom, te ku ko bàyyi ànd ak moom ci accompagner ko ci maanaam mu defar réew mi, dina ko defar. Te loolu mooy li nga xamante ni loolu la le projet PASTEF indi. Loolu moo tax aussi seen maire, monsieur le maire Mansour Faye, ñëw ànd ak ñun, ñëw ànd ak l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ngir au soir du 17 novembre ñu am une majorité écrasante, jox le président de la République et son premier ministre tous les pouvoirs pour ñu mën a jiite Sénégal, mu nekk un Sénégal apaisé, un Sénégal juste et prospère. Mooy Sénégal boo xam ne dafay naat, Sénégal boo xamante ni doomi réew mi, li réew mi am ci biir suufam dañ koy mën a jëfandikoo, mu des fii ci réew mi, liñ ci soxla ñu jël ko, li ci des ñu mën koo dem jaayi ko bitim réew ngir indi koom ci biir réew mi. Xam naa kàddu gi foofu lañ koy daaneel ndax yeneen orateur ñi ngi suñu ginnaaw, mais daal ñi ngi leen di fàttali ni leen spécimen bi moom nii la mel, Ousmane Sonko moo ci nekk, photom ak logo Pastef. Kon ñi ngi wax vive le projet, vive le Pastef, vive l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké et l'ensemble des invités de la coalition ou de Pastef, autant pour moi. Jërëjëf.
Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di jégalu ci baat bi ndax xaw naa sonn lool, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Di jiital ci nuyoo bi nag monsieur le maire Mansour Niang, ndax kuy ñëw ci dëkk da nga jaar ci bunt bi. Kon monsieur le maire Mansour, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu coordonnateur Koromak Faye. Koromak, ñu ngi lay nuyu di la beral ab nuyoo, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm ak tawfeex. Di nuyu responsable Mori. Mori, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, ndax ni nga ko waxee léegi, ñun ak yow bi Pastef di démarré ci la bokk. Réunion Pastef yi njëkk amal sa kër lañ ko daan amale foofu ca Ndaamaatu. Kon Mori, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla sàmm la ba yéene yi nga am ci Touba Mboul suñu borom mot yéene yëpp. Di am mbégte nag ak contentement ci dalal monsieur le maire fii ci Pastef, ndax Koromak wax na ko léegi, Pastef parti la boo xamante ni mën naa ne la parti la bu jàngu raam, dafa judd rek dox. Kon li muy signifié mooy Pastef am na ay jaar-jaar, jaar-jaar yu rëy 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 rëy. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a sos Pastef, Ci communes yi ak village yi ak ci kër yi, mérito ngeen ñu rendre leen hommage. Kon ñu ngi leen rendre hommage baax yéen militant Pastef première heure yi, ndax ki tàmbali mbir am na mérite, mais ki ko fekk si am na mérite. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy référence président Ousmane Sonko, mais mooy référence projet bi. Ñaari saxaaba daanañ jàmmaarloo di xuloo, mais bu ñëwaan danaan yéen na ngeen moytu sama saxaaba yi, te ki muy wax ab saxaaba la. Mu ne ki nga xamante ni moo fekke tàmbaliment woote bii ma woote bokk na ki ko fekkewul. Bu dépassé woon ci lislaam toll jabar Uhud taxul mu dab xayum kenn ci ñoom. Kon yéen ñi tàmbali am ngeen mérite, mais loolu li muy signifié mooy war ngeen yaatal mbir yi ba ñu ci am yéene seeni loxo set ñu ñëw jàppale si leen ci liggéey bi. Kon monsieur le maire Mansour, ñu ngi lay dalal jàmm ci Pastef. Xam ne président Ousmane Sonko dem bi wax ci Mbacké wax profil yi mu soxla ci Pastef, man jàpp naa ne yow profil yooyu ci nga bokk. Mooy borom loxo yu set ba pare di xale ba pare mosuñu wax ci projet bi lu ñaaw. Te gëstu yi ma gëstu, ndax boo ko waxoon ma gis ko wala ma dégg ko, mais mosuma dégg say propos dépassé propos politique. Ndax politique am na adversité, ndax fi nga nekkoon boo ko défendre toon ci jamono yooyu li muy signifié mooy gëmoo dara. Kon waroon nga ko défendre te défendre ko. Mais bi mu jeexee nga jàpp ne Pastef mooy parti bu baax bi te am majorité bokk na ci li mën a jubbal Sénégal, nga ñëw di nga jàppale. Kon ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Pastef, di la ànd ak yow liggéey bi. Kon monsieur le maire, dalal ak jàmm fii ci Pastef. Mais Koromak, ñu ngi lay xamal ne mérite nga rendre hommage, ndax yàgg nañoo ànd ci meeting yi, yàgg nañoo ànd naan grenade lacrymogène yi, yàgg nañoo ànd ñuy jàpp, yàgg nañoo ànd di xeex. Kon li ñuy wax yéen waa Pastef Touba Mboul, di ko wax monsieur le maire, seen dëkk biir rëyul. Li muy wane ne mooy tuuti na, mais li muy wane mooy bëri na ay jafe-jafe trop. Ndax maa ngi waxtaan ak maire léegi, mu ne budget passé wul 78 millions. Kon li muy wane mooy budget Touba Mboul bëriwul. Kon ginnaaw budget bi bëriwul te liggéey yi bëri na, li leen di xaar bëri na, li leen jugee mooy ngeen nekk benn. Compétition war naa am, bu amee ku ci nekk war ngaa défendre fa nga nekk. Mais jamono ji li taxaw nga xam ne moom président mooy intérêt Touba Mboul, te ku ci nekk ci yéen boo waxee li ngay wax mooy Touba Mboul bëri na ay jafe-jafe. Ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy ndawu Touba Mboul yi amuñu liggéey. Ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy Touba Mboul amul ay yoon. Ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy Touba Mboul amul courant. Ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy Touba Mboul amul lii, Touba Mboul amul laa. Loolu pour ngeen maye gaye combat bi mooy il faut que da ngeen nekk benn yéen ñëpp. Nekk benn googu nag ñu ngi koy xaar ci Pastef, militant Pastef yi, mais ñu ngi koy xaar ñi nga xam ne dañuy ñëw pour jàppale leen. Kon ñëw fii ci Touba Mboul lu mënutoon a ñàkk la, ndax léegi nii Koromak wax na ko démb, ñu ngi jóge Mbàkke 3 heures du matin vers 2 heures du matin, mais dañ ne meeting bii duñ ko tardé mukk. Ñaar waral na ko mooy ñi ñu fi teewal jaral nañu ko, mais kii ñëw tamit jaral nañu ko. Kon foofu laa daanale sama kàddu di wax kontaan nañ ci militant première heure yi, mais kontaan nañ ci tamit ci monsieur le maire bi nga xam ne ñëw pour jàppale ñu. May daanale samay kàddu nag ne coow lu mu bëri bëri buñ fàtte bulletin bii, ndax boo leen amee yéene te xàmmee woo leen bulletin bi doo leen ñu mën a woteel. Te ñi koy nuróole nuróole it bëri na lool ci dëkk bi, ndax am na ci ñoo xamante ni wóoluwuñ seen bopp, jàpp nañ ne nuróo Ousmane Sonko mooy tax ñu mën a am dara, mooy tax ñu mën a am pili forest. Mais jàpp naa ne nag président Ousmane Sonko kenn du ko jaawale, te bulletin bu mu nekk bokkul ak bu mu nekkul. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.